Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak alxamis ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, sàmmal ñu suñu imaan. Macha Allah, yóbbalu tey bi dafa ñëw ci benn sagesse rek, maanaam wax ju am solo joo xamante ni benn nit moo ko wax. Xëy na bu paree nag, kenn ku ne ak jàngat bi nga ciy am. Dafa wax ni: tu'rafu shajara bi thimaariha, wa tu'rafu almar'a inda faqri zawjiha, wa yu'rafu arrajul inda maradi zawjatihi, wa yu'rafu sadiq inda shidda, wal mu'min inda al ibtila. Moom nee na mu li mu jàngate àdduna daal, nee na garab moom li ñu koy ràññeewee mooy meññentam. Maanaam garab yi bari na, waaye li tax nga mën a wax ni bii mooy garabu mango, bii mooy garabu siddéem, bii mooy garabu orange, bii mooy garabu lii, nee na loolu lépp lenn rek moo ko mën a def, mooy meññent ba ca ne mooy tax ñu xàmmee garab googu. Benn ñaareel bi mu nit jigéen it dinañ ko xàmmee, ràññee ko ci bu jëkkëram ñàkkee. Gis nga, sëy ay moment la rek, day am ay zone d'ombre, ngay nekk ci moment yoo xamante ni day am des hauts et des bas. Mais bu fekkente ni bu neexee nga nekk ak sa jëkkër ci jàmm, te bu naqaree jafe-jafe am, ñàkk dikkal ko rek nga soppee ko baaxul. Fi mu toll nii rek, ngeen baal ma, tabaski baa ngi di jege si. Xëy na góor a ngi gu taxaw bu sañoon am lu mu jënd xar, amu ko, waaye warul tax benn yoon yow ngay soxnaam di ko teg fitna, di ko wax wax ju metti, di ko wax wax ju ñaaw. Neen yooyu yëpp dara jara jaru ko fi. Dama ci joxe boobu exemple rek. Neen daal jigéen dinañ ko xam ci bu jëkkëram, borom këram ñàkkee. Mu ni góor it dinañ ko xam ci bu soxnaam feebaree. Nekk ak jigéen muy wér, di la manal, di la sañal, di la defal lu ne, mu koy daj sa kër. Feebar ñëw, nga abandonné ko, doyadil ko, daanaka joxatoo ko benn cër, amatul benn solo ci yow. Sinon foo toll di jàmbat feebaram bi, jàpp ne fi ne loo yor jënd nga ko ordonnance, lu ne nga koy def. Loolu baaxul, parce que pour le meilleur et pour le pire la war a doon. Bu neexee da ngeen a àndoon, kon bu tawatee àndal ak moom, accompagner ko ba solitude bi waroon a ne ci moom dañ. Bul ko stigmatiser, bul ko ber, bul ko def dara. Nee na loolu dañ ci xamee góor bu nekk ak soxnaam ba mu tawat. Mu ni xarit it dinañ ko xamee ci jafe-jafe. Ci diw sama xarit la yomb na de, waaye am xarit bu sérieux, bu dëggu moo jafe. Nee na nag xarit dinañ ko xam ci jamono yi ngay nekkee ci xat-xat, si ngay xam kuy sa xarit ak kuy sa àndandoo. Nit a ngi wax rek diw moom sama xarit la, sama lii la, waaye bu la am problème de, saa yoo amee problème dootoo ko gisati te dootoo ko déggati. Mu ni boobu it baaxul. Kon nee na xarit des na ko xamee ci xat-xat. Mu tëje ko nag ni jullit dinañ ko xamee ci nattu. Jullit bu nattu ñëwee da ngay muñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nañ mbirum jullit daf maa yéem, léppam yiw la. Su amee xéewal sant Yàlla, Yàlla bindal ko tiyaaba. Su amee nattu muñ, Yàlla bindal ko tiyaaba. Kon jullit des na ko xamee ci bu nattu ñëwee. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu bokk ci ñu ràññee te xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.